Mooy sortie Ousmane Sonko, ndax gis nañu avant bi nga xamante, veille bi nga xamante ne le président Macky Sall war a wax, ci la Ousmane Sonko daal di génn def ab déclaration di xam ne ni Macky Sall suba ñaari point rek la mën a wax: benn bi mooy dina bokk, beneen bi mooy du bokk, te su bokkul day lëre Sénégalais yi pour teg ko loxo moo tax.
Waaw, xam nga kàddu Ousmane Sonko yi ay kàddu yoo xamante ni moom li mu wax moom la concerné. Xam nga ay nit doo jiitu seen xel. C'est un manipulateur boo xam ni sama xarit la, xam naa bu baax discours fi mu koy jëmee.
Ousmane Sonko manipulateur.
Non, c'est un kàddu manipulateur, maanaam li mu wax noonu c'est un manipulateur pour jéem a jëkkantoo ci xelu askan, ndax ñaari kàddu yooyu rek mën a am, waaw wala déet. Xam nga loolu daanaka jërul ñu naan waxoon na ko wala wax ko. Macky Sall discours am li mu mënoon wax keroog mooy dinaa bokk wala duma bokk.
Exact.
Léegi boo ñëwee si discours nga ne ñaar la mën a wax, mais ñaar yooyu kay la mën a wax, amul beneen bu si nekkul. Kon loolu amul si luñ si commentaire.
Mais nga est-ce que préparé wut arrestation?
Bon.
Parce que mi ngi woote.
Bon, xam nga Xam nga man sax damay rafet njort.
Exactement.
Mais damay respecter justice aussi. Gis nga décision de la justice buñ ko appliqué wul, ëllëg ku ñu fi jàpp wala ku ñu bëgg a jàpp la neexee nga lànk. Parce que nag bu ñu nee ba cim réew Sonko gën fee for Mbàkke moom ba yeboo ñu effacé réew mi. Ndax man mii wax yow jàpp nan ma, jaay ma doole, tëj ma.
Dëgg la.
Waaw wala déet?
Torturé la.
Ah waaw wala déet? Fii lan ma fekk sama kër fii. Ma nekk député, nekk vice président commission loi, nekk session. Ñu jàpp ma yóbbu ma. Est-ce que tax na ma woo kenn? Te Sëñ Tuubaa sama maam. Léegi maanaam kon léegi dañoo dem ba réewum Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne li mu fi liggéey maam yi kenn liggéeyu ko fi. Ñu dem léegi maanaam ba surtout keneen gën a force Sëñ Tuubaa, y a un problème ci réew mi, kon république amul. Damay ñaawlu taxawaayu justice ci yenn dossiers yi. Dama ko ñaawlu ba sa man, parce que fi may wax ak yow suba suba laa wax suba. Danaa war a àtte tribunal.
Mooy li nga toppee woon.
Lan ma toppee woon? Mois de ma lan ma toppee woon ci nee na dama offense au chef de l'État. Yóbbu ma, au lieu que ñu def ma flagrant délit, yóbbu ma instruction.
Instruction.
Ci ay kàddu yoo xamante nan ko waxee na ma ko waxee bokkul ci man la ma jàpp. Tëj ma 28. Loolu injustice gën na ko rëy. Est-ce que tax na mu wàññi ma dara?
Déedéet.
Tax na ma bañ a sant Mbàkke, tax na bañ a tudd Seex Abdu. Ndogalu Yàlla bu dalee sa kaw, boo jàngee Alxuraan xam yoonte Yàlla yi fi ñu jaar ak ndogal yeeg ñu baax ñëpp fi ñu jaar avant ñu àgg fi ñu nekk, yow boo fa bëggee daw sa bopp sax da nga naan yow gëmoo Yàlla. Moo tax ma nangu dogal ba tax suba fi mu toll nii à 10 heures war na maa fekk tribunal pour ma dem ñu àtte ma, malgré que am na ñaari maanaam circonstances yoo xam ne tax na waruñu maa àtte, mais dinaa respecté yoon. Parce que bi fi may wax ak yow jotuma convocation.
D'accord.
Te ku jotu convocation kenn du la àtte. Ba fi may wax dindiwul sama mbalaanu kiiraay, te ku nekk député bu ñu yóbbu instruction dindiwul sama mbalaanu kiiraay du la àtte, mais man dama respecté justice pour que war a dem en tant que député dem teew ak samay avocat, lu yoon dogal si man ma xam ne lii la yoon dogal si man, bu ma si àndu ma def appel. Loolu mooy république. Lu ko ma def nag mooy damay bëgg a joxe exemple pour nit ñi nga xamante ni dañuy wax ni gëmuñu justice. D'accord, justice bi lépp bonul, mais yow boo gëmul justice tamit nga gëm sa république. Pour ëllëg si biir boo jotee ci réew mi nga war a xool la nga si naqari nga saafara ko.
Exactement.
Waaye justice mooy justice su Sénégal, moom la ñu am. Amuñu bu Gambie, amuñu bu Mali, amuñu bu Guinée, amuñu bu Sénégal la am. Lu mu man di mel moom la ñu am. Bu fekkente ni nit taxaw na moom mu wax la mu war a wax, la mu wax lépp moom la engagé, parce que man gisuma sama intérêt. Xam nga tax gisuma sama intérêt? Man du ma chaque jour bu ma bëggee jàpp wala bu ma amee ak yoon problème ma def discours ni mbooloo mi génn leen. Te bu ko keneen amee du ma ko def. Kooku tamit du dëgg, du yoon. Parce que Khalifa Sall à 2019 xam nga nekkuloon candidat. Est-ce que taxoon na tey jii ñi ànd ba Yewwi Askan Wi nekkoon fi ñoom, taxoon na ñu ne leen kaay leen ngeen woote pour Khalifa Sall nekkul candidat? Karim Wade 2019 nekkutoon candidat, dañ ko baare woon. Est-ce que taxoon na ñi nga xamante ñoo nekk tey jii ci opposition bi ñoom ñëpp ñu mànkoon ni diw bii nekkul candidat, nañ leen génn ci mbedd yi? Moonte pourtant ñoom ñi nekkoon candidat 2019 dañ doon fecc ak kontante bi ñu éliminé ay nit opposition comme ñoom ngir ko defee dañ mën a am seeni voix ngir ko ñu wotee leen. Loolu nag bu dalee ni 2019 yow bu la dalee da ngay xool kam daloon, est-ce que gënoo ko? Ndax réew mi nag jàpp naa ni nit waru fee toll noo xam ne ngay bu ñu defee nit dara mu muñ ko Nga kontaan si te buñ la ko defee nga bëgg a yee Sénégalais yi, loolu yaakaar naa du yëfi nit.
Ci ay kàddoom dégg nañ ci mu ne su mënoon utiliser moo bu gën a rëy gat sa gat sa daf koy rek daal di utiliser, te aussi muy xam le ni bu ñu bàyyi benn yoon ndax bi mooy cooki fin bi comme ni mu ko waxee woon bi pa.
Waaw, man day wax dëgg Yàlla damay ñaawlu kàddu yi. Parce que nag Ousmane Sonko xamewuma ko woon lii. Man nit ku dal laa ko xame woon. Ñëw na fi plusieurs fois, ay yoon yoon ñëw na ko sama kër.
Lu fi doon def?
Sama xarit la. Dem naa seetu ko ay yoon yoon aussi.
D'accord.
Jaxasoo nan.
Jaxasoo.
Waaye yenn kàddu yi rafetluwuma ko. Parce que ay cooki fee ngeen leen xeex. Pour lan? Koy xeexal? Dañ doon wax naan Macky Sall du def, day def troisième mandat, na ñëpp génn. Léegi defu troisième mandat, léegi boo génnee ko tax ngay génn? Moom mi bëgg a bokk candidat, procès la yor. Procès bu demee ba yoon ni ko yow mënoo nekk candidat, na jël procès bi jox keneen mu continuer. Am ñu fi nekk du ñu ay nit.
Projet bi ndax duñ ko dissoudre?
Ah, xaw ma. Man xaw ma. Man la ma jàpp rek mooy li yoon dogal pour le moment ci affaire dossier Mame Mbaye Niang bi jàll. Mi ngi cassation. Bu si àddee règlement li nga xamante ni mooy code électoral da koy tere. Dossier bii nga xamante ni moom la ko condamné woon ak lu ñu ko mën di wax te man ma doon xeex ni d'accorduma ci li nga ko tumaal parce que dëgg ba yoon may ma si ndam. Buñ ko condamné si leen kooku sus moo ko def, man defuma ko.
Kon jàpp nga ne Ousmane Sonko du bokk?
Xaw ma, waaye daal li pour le moment li am nii. Bu fekkente ne loolu la yoon dogal, man damay respecté yoon.
D'accord.
Moom tamit na respecté yoon su boobaa.
ñu gis Ni amnistie nañ, fas yéene nañoo amnistier les faits de Karim Wade ak Khalifa Sall. Donc ñoom bu ñu leen amnistier, donc am nañ droit bokk ci li nga xamante mooy élection présidentielle yi.
Non, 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 du amnistie, da ngaa juum de, kenn du leen amnistie.
Khalifa Sall lañ ko amnistier. Révision de loi la Karim Wade di def.
Déedéet, du amnistie. Président de la République dafa jógee ci élection yi. Mu woote dialogue.
Dialogue.
Bi mu woote dialogue, ñu dem wuy ji. Boobu maa ngi woon ci parti jàmbur muy Pape Diop.
D'accord, Bokk Gis-Gis.
Fa laa nekkoon. Tey Bokk Gis-Gis man la woon. Bi ma génnee Bokk Gis-Gis la Bokk Gis-Gis dee, yow xam nga si dara. Ba ma fa génnee la faatu.
Exactement.
Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Koo xamante ni Mbàkke yaa ngi daa am maanaam 17 000 waa, tey ngay am 43 waa, yaakaar naa yaay problème. Kon man maa nekkoon maanaam ruu Bokk Gis-Gis. Bi nga xamante ni tey demoon naa ci turam jamono yooyu pour dialogue. Am na ay ak yu ñu fa amoon. Bokkoon na si ak yi ñu jotoon a am mooy léegi pour nga nekk maire wala nga nekk président conseil dañ lay fal suffrage direct.
D'accord.
Loolu ak la. Fexe woon na ba nga xamante tamit maanaam élection locale du am parrainage. Loolu ak la. Ñu continué waat, Macky Sall woote waat beneen dialogue. Ma créé sama parti bopp, le mouvement Nekkal fi Askan Wi, ba dugg récépissé bi, ba jël sama récépissé. Ñu bind ma lettre invitation en tant que le parti Président de parti de mouvement.
président du parti.
Ma waxtaan ak sama waa mouvement ak waa parti, woo leen réunion, def assemblée générale. Laaj leen seen xalaat, kenn ku nekk si ñoom. Consulté wala ñu génn ñeenti point yi ñun. Point bu njëkk bi mooy bu ñu demee nañu xeex ba nga xamante ni article 28 ak article 29 ci li nga xamante mooy code électoral bi ñu soppi ko ngir que ñoom ñëpp ñu mën a bokk candidat, muy Karim ak Khalifa, parce que Karim ak Khalifa la woon boobu. Beneen bi, article 27 bi nga xam moo ne ci constitution bi, Macky Sall respecté ko. Xam nga muy ñett.
Muy ñett.
Beneen bi, article 28 bi nga xam ne moo nekk ci constitution bi tey aaye doomu daara bu jàngul français mu mën a nekk candidat. Muy ñeenti point. Ñett yi c'est déjà réglé. Est-ce que loolu jërutoon dem dialogue? Man maa ko proposé.
Kon bi nga article 28 bi.
Ah, mu des article 28 bi. Article 28 bi, dama ko def pour wane ni doomu daar ci réew mi la bokk.
Exactement.
Te làkku jàmbur wóor laa xañ baatu askan wi. Loolu injustice la. Ma bëgg a régler injustice boobu noonu. Tax ma bindoon loolu. Ba président de la République keroog bi muy tontu ci dialogue bi, man la doon tontu. Bay wax naan am na benn préfet boo xam ne am na benn maire boo xam ne daa gagné, muy war na ni xam na ni man bu ma demoon élection damay gagné, moom xam na ko.
Mi ngi lay malak waa dégg nañu.
Xam nga dégg na loolu. Léegi la kaa mais teewul bi ma nekkaatee ensemble tontu naa ko, parce que bu dee lire français mën naa ko, bu dee bind mën naa ko. Léegi nag la kaa mooy li des mooy incha Allah wu défi wan maanaam reli benn défi boo xam ne dafa amoon ci Sénégal 1960 ba tey ñu ginnaawaloon doomu daara. Ma wane ni doomu daara war naa mën a bokk. Loolu moom ma samp sama candidat pour dëggal ko Fas yéene jël réew mi incha Allah 2024.
Dinañ ñëwaat ci sa candidature, honorable, mais tamit buñ gisee ni Khalifa Sall ak Karim Wade, ñoom dañu leen jiiñoon que ne dañoo luubal li nga xamante mooy alalu réew mi. Alors bu ñoom ñaar bu ñu waree bokk, donc Ousmane Sonko war nañ ko mën a bàyyi mu.
Xam nga, ba tey ñoom ñaar liñ leen di topp bokkuñu. Karim Wade amul benn décision justice bu gën ni dafa def détournement public, deniers publics amul. Karim Wade dañ ne ko: yow Karim, dañoo jàpp ni am nga xaalis boo xam ni dañoo bëgg nga leeral yow fan nga jëlee xaalis boobu. Lii la nga ko topp muy enrichissement illicite. Loolu bokkul ak détournement deniers publics. Yoon daan ko si. Te bi ñuy topp Karim, bi mu amee convocation, dafa jóge France, dagg avion, bàyyi liggéeyam, ñëw wuy Sénégal. Xam nga kooku respecté na justice, wax dëgg Yàlla, te moo nekkoon doomi ancien président Abdoulaye Wade.
Honorable, ñu seetlu
Kon jàpp naa loolu exemple la. Moom xamoon na ni bu ñëwee fii ak situation politique bi, lu nekk mën na ko see fekk.
Exactement.
Mais bàyyam ne ko demal nga wuy ji justice. Mu ñëw wuy ji justice ba li ko si dal ko ci. Bi ñu demee ba nga xamante ni maanaam kër yi xam na ni lañ ko doon toppee, ñoom xam na ni dara amu si, parce que Karim Wade lu bàyyam defal doomi jàmbur ban am dara, war na ko maa defal moom mi nga xam moom la jur. Tey Sénégal koo fi gis laa la wax ci ñi séq làggu politique gi, Ablaye Wade defal na la dara, waaw wala déet?
Dëgg la.
Kon loolu dafa nekk loo xamante ni c'est une grandeur. Ba loolu lépp am, Khalifa Sall, li Mamadou Diop yore woon maire bi, Pape Diop yore woon ko maire bi, bu ñëwee noonu la yore maire bi. Mais c'est une galgal politique ak boo ënteg état ni état bare doole, ñu tuumaal ko, tëj ko ci kaso bi. Bi ñu ko gracier nag, comme ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am lu leen topp ba taxoon yow doo mën a bokk candidat élection. Mais Macky Sall bu wootee dialogue ba wuy jee, ñu waxtaan ni kat ñii ay citoyens yoo xamante ni li leen yoon daan nangu nan ko ñoom, parce que nangu woon nan ko, parce que tëddoon nan, defuñu benn bruit pour yàq réew mi, defuñu benn bruit pour taal réew mi ngir li leen yoon teg, parce que yoon metti na, mais teg na leen ko. Gracier na leen, mais na leen bo na nan ko na leen di boole loo xam ne day nekk ci yoon nga xam ne doo wàcc yoon. Mais fan la mën a jaar? Mooy ci assemblée. Moo tax ñu indi pour modifier code électoral bi. Code électoral boo ko modifier, indi article 28 et 29, wax ni képp ko xam dañ laa gracier wala nga tëdd sa peine, da nga mën a bokk candidat, mais bokkul ak koo xam dañ lay amnistie, parce que amnistie bokkul ak gracier. Loolu la leen def. Après wax ni Karim Wade, dialogue bi yëpp d'accord nañ ni arrêt kër yi da nga ko war a xoolaat. Mais kooku Nations Unies moo ko njëkk a wax, CEDEAO wax ko, Union africaine wax ko. Mais kooku bu ko Sénégal defee tey, mais c'est un acte bu grandeur la boo xam ne dafay topp li nga xamante ni mooy convention yi mu signé woon international. Loolu dara négu si. Kon jàpp naa ni loolu ñun ñu ngi koy xaar assemblée ak ñaari loxo ak xol bu sedd. Bu ñëwee incha Allah daan ko càmbar. Bu fekkee ne gis nañ si loo xamante ni méngoowut ak li ñu d'accordoon ci dialogue bi, ñun dañuy def ay amendement. Ndax man jàpp naa ni bu ma déggee Ousmane Sonko sama xarit, comme ni ko Barthélémy wax, suñu doomu ndey boobu nga xamante ni lu nekk defal nañ ko ko. Man li ma defal Ousmane Sonko mun ma ko fay. Kenn ku bokk si ñoom mun ma fay loolu. Bu ma déggee mooy man mu may traité ni man dama bokk si complot kat yi nga xamante ni ñoo koy complot pour mbay nekk candidat, kooku wax ju ñaaw la. Parce que man bu ma naree complot Ousmane Sonko, yàlla naa faatu. Àddina jërlu ma ko. Parce que mu ne fi 50 ans du tee ma sopp ko. Man munu ma fal, munu ma soppi, munu tax ma am lu ma amul. Macky Sall mi fi nekk mun ma ko xañ, parce que Sëñ Tuubaa laa gëm. Man ak Cheikh Bamba Dièye, ñi nga xam bu mettee ñoo ko doon défendre, tax mu jarañu lu nekk, ñu ñàkk lu nekk. Buy wax mbirum complot, war naa wax ñeneen ba mu des naan ñi nekkoon si dialogue yëpp dañuy complot ba pare ay paalan. Man Ousmane Sonko moo mag.